شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 2 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 2 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njëggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu defee bàkkaar daa di nangu bàkkaaram tuub, sunu boroom dana ko jéggal bàkkaar bi. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi dambihi summa taab taaba allahu alayhi. Rawahu al Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yi tegal 37. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 41. Timis 19h38, 7 waxtu yi tegal 38. Gee 20h49, 8 waxtu yi tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yi tegal 52. Di so 19h34, 7 waxtu yi tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.